Mbokk yi, ma dellu présenté sa bopp. Mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko, am lu toll ci 44 at, di sénégalais boo xam ne mën naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog bi ñu may génne ci fonction publique, ma def sama déclaration de patrimoine, publier ko, ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu. Mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal, ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre, te bëri na ñu ma ko bokkaloon tey, ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall, te duma la ne ay millionnaires lañu, waaye ay milliardaires lañu. Waaye dama def option, mooy ci sama dund ñaanuma Yàlla def benn xeetu compromission boo xam ne dina jëmale nit ci lu ñaaw, dina jëme nit ci lu bon, rawatina nag ci wàllu alal goo xam ne moomuloo ko wala lewu la.
Sénégal, nit ku mel ni kii yombul, nit ku dëggoo ni kii dafa jafe. Nit nag dalay nëbbu boppam ba si yàgg mu doog la woon boppam. Waaye Ousmane Sonko mu sell mi dañoo teel a woon boppam, teel ñu xamal boppam, teel ñu wax lu mu nama ci Sénégal. Boo leen xamul kii ba heure bi, xaw ma kañ ngeen koy xam. Da leen bàyyi xel di ko déglu, di jàngat ci ay discours am. Nit ku baax, nit ku yiw, nit ku gore, nit ku maandu. Te nit nag balaa mu lay won boppam, il faut nga dem ba ci biir. Nit ku nekk doo xam li nga yor, waaye da ngay dem ba dernier moment ngay doo xam li nga yor. Ousmane Sonko nit ku gore, Ousmane Sonko nit ku baax, Ousmane Sonko nit ku yiw. Yéen waa Pastef ngeen gën a xam ki ngeen àndal, yéen waa Pastef gën leen xam ki ngeen yor. Nit ku mel ni kii yombul. Ousmane Sonko mu sell mi, kii du politicien, kii sëriñ la, kii day joxe ay leçon, ki donneur de leçon mu ngi nii. Ah, déglu naa discours bi, man de def naa si ay jàngat. Mosuma ànd ak Sonko, mosuma xam kuy Sonko, mosuma lekk 100 francs, waaye nag li ma déglu nii rek dafa dal sama xel, dafa dal sama xel. Ay procès dina am wala du am. Adji Sarr, lu ñuy saltalee deru Sonko rek la ñuy wër, lu ñuy saltalee deru Ousmane Sonko la ñuy wër. Waaye nag àdduna loo fi gis day jeex, nañ ci bàyyi xel Sonko.